Na ñoo xam ne tamit ñu ngi leen di wax anti Gala, ñoo xam ne always ñu ngi find fault boo xam ne dañ ko mën a pin ci kaw Gala. But situation bi ni mu demee nii nag, ñu ngi raise issue yu bari. Ñu jekk saa rek gis ngeen génne benn press release wala communication boo xam ne communiqué la bu génnee ci seen Facebook bi, ngeen wax ne three executive members, ku ci mel ni Ghetto Pen muy Ibrahima Diallo, ku ci mel ni Ousseynou Gambia ak itam Tida Diop, ngeen génn terminate di nga xam ne mooy seen rôle yi ñu amoon Gala, muy executive members, ku ci nekk ak different portfolio bi nga xam ne am na ko foofu. Mu raise issue yu bari, werante bi fii, wax bi fii, bindante bi, ku nekk di génne di leeral. Gis nañ tamit allégation yoo xam ne ñu ngi koy def ci yéen, ba am na sa benn picture boo xam ne yow sax use nañ la ko di wax ci mbiru financial misconduct wala jël xaalis boo xam ne dañ leen ko jox ngeen yemale ko ci seen bopp yu bëree bëri. Lii yëpp ak yéen tamit purpose bi nga xam ne moo taxoon ngeen génn doon xeex, ndax that purpose yuy xew nii du ko suul, ak itam nu ko gars yi di waxee, Gala dafa dee ci balaa muy judd. Tey nan nga ñu mën a dikkalaatee ci yu xew noonu yëpp, ak itam ñenn ñi nga xam ne jamono ji ñu ngi leen di tudd ci yenn kii nii, donte que sax indi ngeen ci ay leeral yu bare bari, waaye xëy na yow itam bokk nga ci executive, lan moo wundu coow li ak itam Gala tey fan la toll?
Maa ngi rafetlu question bi nga xam ne laajte nga ko when it comes to Gala, muy the Gambians Against Looted Assets. Yàlla dogal ma bokka si ñu fa nekka, am fa position, ma nekka public and admin director. Te dafa am loo xam ne daf dee xew si mbootaay muy institution, loo xam ne soo leen ko bàyyee bam dëgër, di ngeen ko bugg a génnee ba pare mu tëleen. Ñu ngi ko fay gis Gambia si institutions yu bari, even in our political institutions, because yu bari du dee mun a xew ba pare nga ne just turn a blind eye to it because of you want to unify everybody. It goes to a certain extent whereby if people start forming cliques, if people use an institution and start forming a kabudu, for example, there comes a time that you cannot do anything about it. Pour things mu mun a happen well, Gala ñoo génnee communiqué bi di wax ne three people have been terminated. But what people cannot understand is majority of the terminations, it came about as a result of protection. Protection in a sense that we've seen what happened to Kek Sanneh's contract with Albayrak, the people that are taking charge of the Ports Authority now. Kek Sanneh was dismissed or his contract was terminated at Albayrak because he is a member of Gala in the executive. We've seen that Omar Saibo currently graduated from the University of Florence with honors in his master's. As at now, he was supposed to be a lecturer in the University of the Gambia. Things are moving at a snail's pace because we have this notion that he is part of Gala. So if you are fighting for justice, if you are fighting for equity and a justice pivotal society in this country, people see you as someone fighting against the government. So we've seen what has happened to Omar Saibo. We've seen what has happened to Kex, and the approach that Gala is about to use. We are not going to see that people that are part of us are going to be victimized any further. Victimized in such a sense that Tida Jobe works with the Gambia Tourism Board. As a comedian, Tida has put in a whole lot of effort over the years to reach where she is now through her social media handles. To a certain extent that she has been rewarded by working with the Gambia Tourism Board and she gets paid to showcase the beauty about Gambia. Now, If Gala, for example, start protesting about the eco-lodges that were built and the 176 million that got missing, what will be the stance of Tida Jobe? Will she be for Gala or with the Gambia Tourism Board? Or even before it reaches there, what happened to Kek Sanneh, it is likely to happen to Tida Jobe through the Gambia Tourism Board. So, it was not an issue of finance, but we needed to protect Tida. As you can see, just day before yesterday, the Gambia Law School.
Gaa yi ñu ne nga wax wolof wala Mandinka.
Huh?
Ñu ne nga wax wolof wala Mandinka.
Yesterday, démba, gis nañ ne ki nga xam ne mooy Ibrahima Jallow di Ghetto Pen dafa graduate ak cum laude si University of the Gambia. Am area boo xam ne nii dañ fa specialize, boo xam ne nii si biir university bi, si biir law school, loi bu mu doon jànga, moom moo fa nekk best student. Ñëpp gis nañ jotaay bu ñu oote diggante Gala ak nguur gi pour ñu dem waxtaan si mbiri price floor bi nga xam ne moo nekkoon internet bi. Ñëpp gisoon nañ ne Ghetto si boppam amoon na fa confrontation ak ki nga xam ne moo nekkoon justice minister. Ghetto nekkaagut lawyer. Ibrahima Jallow is still a kid. So su fekkee ne emotion sax mun na koo carry as noonu, ba pare ñun Gambia ñu gis fi ñeneen ñoo xam ne nii sax suñ demee ba xuloo ak nit ku am nombo tànka si biir dëkk bi fii, danga dee dem law school ñu téye la ne la doo graduate. Gis nañ ko fi ba sona. So you are talking about someone ki nga xam ne is from a less privileged family, ba pare di fight against corruption, nga xam ne Gala bi mu nekka dem na ba amatut si sago, ba pare kii still mu ngi si loxo ñii because of graduate agut. So kii nga war koo mun a am still mu ñëw hold a position in Gala. Lan moo ko see fekka su fekkee ne graduate agut, amalagut boppam, ba pare mu ngi liggéey si liggéey boo xam ne nii fu moo liggéey present li nga xam ne foofu la moo dundee, am na fa confrontation ak gaay yi because of gaay yi gis nañ ne mu ngee nekk Gala te oo nañ ko pour woon ko, ndaxte fii soo dee liggéeyal private business sax ba pare bokk ak Gala, foog ñu oo la, ndaxte private business yi am na loo xam ne ñu ngi koo yaakaaree si nguur. Gambia noonu la dee demee. So activism ak opposition, you get isolated. Ku la dee wax ak yow sax si public sax wala si mbooloo sax daf dee isolate boppam wala mu dem call la si pet because of nobody wants to associate themselves with you because of dëkk bi amut business bu rëy, ba pare ñëpp dee rely on the government. So su fekkee ne Ibrahima ñu ngi ko oo di ko woon, di ko woonaat biir liggéeykaayam, ñun suñ ko laajee decision ndax mu stick Gala, ngoram daf koo may pour mu stick Gala still, pour moom mu toog fa. But ñun ñu ko mag sofa lu bari, nga xam ne since jamono Kalama Revolution ba tey ñu ngee nekk xale di xeex, gis lan lam ñu jural when it comes to disadvantages, ñun duñ ko accept. You have over hundreds of people out there ñoo xam ne mun nañoo téye position bi ba pare dara du leen si fekka. But su fekkee ne case i Tida ak case i Ibrahima, ñi nga xam ne terminate leen ñoom ñaar, it was due to protection.
So waxtaan ngeen si ak ñoom wala da ngeen ko def noonu rek?
Non, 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 non. Tida call nañ ko, waxtaan nañ ak moom. Ibrahima du accept because Ghetto Pen ku ko xam-xam ne nit ku am xadar la, nekkut nit koo xam ne dafa accept. Soo ko waxee lii du la nangoo déglu sax. Man su ma ko textee du ma reply presently, su ma ko callee du pick, waaye su ma raka la ak nu mu munti demee dinaa ko bugg di ko continuer di ko neexal ba man ma startaat di wax ak moom. Waaye xam nga, desperate times do call for desperate measures. Te approach bu Gala di waaj a jël si, képp koo xam ne yaa ngi nekk si biir movement Gala bi, you will be hurt by the system. Su fekkee ne mun nañ laa hurt, fuñ ko mun a jaaree rek dañ la faa jaar, because of yaa ngee dem si last court case bi, dan la prosecution wax ne mun nañoo baalal ñoom Omar Saibou ak Kemo Fatty on one condition, ne gaa yi duñ mus a protestaat. Ñu ne ko ne acceptuñ loolu tey, acceptuñ ko ëllëg. Omar Saibou ne leen ne soo leen ma bàyyee tey sa ëllëg su protest amee damaa delluwaat si tali bi. So gis nga desperate times bi nu mu callee for desperate measures.
Balaa ngaa dem pour fill in sa 11 pour war a dem play, ñeneen foog nga tegagum leen si bench bi pour ñu push, because of yeneen yi sax balaa ngaa mbuka sax foog nga ñëw cuulewaat. So nit ñi from the outside, people will be looking at it from this different perspectives, but you can allow them to talk. Ba pare wax sax su feebaree, noppa yu ko déglu war naa mun a wér. Te man fooguma ne dinaa ñëw ba si biir télé bi, ñëw fii di la fenal. Waaye ñaar yooyu bi, rest assured ne li ma la mun a wax si ñaar yooyu noonu moo nekk mbiri Ghetto Pen ak mbiri Tida Jobe. It was out of protection that they were taken out.
Waaw, du waaye du ñoom ñaar rek, ñetteel bi Ousseynou Gambia moom, lu tax da ngeen ko doon protect wala lu tax ngeen génne, ngeen terminate?
No, moom bosam, it has to do with commitment issues.
Commitment.
Yeah, he was no longer committed to it. Maybe he had different ideas. But if you have different ideas as well, I think the executive is the best place to discuss your ideas. If you see that you are not being heard or what you are saying is being brushed off, then you can resign. But you cannot sit on the fence in a movement that is being proactive for like 2 to 3 months and you are not contributing to anything when it comes to the matters that are arising. Then we deem it fit if we send someone to talk to you and we see that things are just continuing to head south, foog naa pour ñu bàyyi la, release la, relieve la sa duties, ba pare ñu jël keneen, foog naa moom moo gën a lifin. Ñaar ñële moom seen bos protection la, waaye moom bosam it was an issue of lack of commitment la woon.
Waaw, bi loolu amee, gis nga lu mu binda, coow li am nag, nit ñi tàmbalee wax, bind ba wax mbiru ay transport yoo xam ne ñu ngi ko doon joxante seen biir, ba muy wax ne comme lu waay di wuyoo daf ko war a niru yu bari, mu wax ko ci ba ñu foofu la jiixi jaaxa bi nag tàmbalee ñëwee ci Gala.
Waaw, xam nga Waaw, léegi xam nga man léegi, déglu.
Gala du fi jaaree. Waaw.
Tey bi ma fee ñëw di jógee Banjul, seen gate man baa ngi fi, taxi moo ma indi fii. Yaa ngi dégg? Ma fay ko 500 dalasi, mu jëlee ma Banjul indi ma fi. Su ma ñibbi, taxi driver lay koolaat, mu jëlaat ma, yóbbuwaat ma, ma fayaat ko beneen 500. Xam nga lan laa am ak Gala? Ne leen ne dama seek permission from the executive ne Garmi daf ma invite pour ma ñëw Eye Africa. Xam nga lan la ma gaay mun a wax? Demal wala bul dem. Suñ ma ne ñëwal, ma ñëw. Fu mu nekk tey alone, spend naa fi 1000 dalasis pour ñëw fii ak ñibbi. Gala joxut ma, yéen doo leen ma refund su passé ñaari ndox yoo leen ma fi jox nii pour ma naan. Yaa ngi dégg li ma laa explainal nii? Drink sax doo leen ma ko. So which means ne léegi, so léegi, no, baalal naa leen ko. So léegi which means ne Gala am na lu mu 12 executive meeting in the span of 4 months. Dem nañ si Office of the Inspector General of Police, si police headquarters, more than 10 times in the span of these 4 months. Moo xam ne it's either you are seeking a permit or following a permit, or the police are even calling you to screen you. Te si biir screen boobu sax mun nañ la wax ne demalaat ba ëllëg, screening bi continuer, nga ñëwaat ëllëg, ñu ne la joxuñ la waat permit. We have members that are living as far as Gunjur. Diggante Gunjur ak Westfield is 35 kilometres. Ñu ngi dawal seen moto. Yaa ngi dégg li ma la explainal nii? So léegi ñun am nañ, dañ dee am meeting in three different locations. Am nañ press conferences nearly six times. Te movement bi musut a delloo kenn taransu. Tey maa ngi nii spendaat beneen thousand, movement bi delloowut ma taransu. So léegi movement sax balam dee mun a dox dëgga dëgga dëgga, movement bi dafa waroon a am ñeneen ñoo xam ne nii sax dañoo bàyyi seen liggéey yi, su ko defee movement bi mu employ leen on a full time basis, because of movement bu nekk comme national, nationwide movement warut a nekk mbiri caaxaan. Nga am branches in six regions, waruta nekk movement di caaxaan. Foog ñu am kenn koo xam ne dafa waroon a nekk accounting officer ak keneen koo xam ne nii movement bi daf la waroon a fay si seen coffers. Waaye yow Gala léegi dafa mel ni ñëpp part time job lañ koo defee. Yow 4 months nga nekk si dara, suñ la waxee ku nekk ñaata la spend si Gala, yow mënuloo ko explain. So léegi kuy jógee ko Gunjur pour dem di ñëw every day, which means ne lu mu laadi laadi moom 1000 dalasis daf koo fay fuel. So ñu toog ba after 4 months ñu decide ne 4 months yi passé na te not talk less of ne protest am, nga xam ne ñun léegi suñu tëjee rek, léegi kenn du dee jëlaat police bail, which means ne 3 days da nga ko war a nekk in police custody balañ laa yóbbu court. Léegi because Gala léegi it's a norm there ne soo fa waree bokka, suñ la waree tëj, léegi doo jëlaat police bail because of you did nothing wrong while protesting.
So léegi, which means ne 3 days boobu noonu, ñii dañoo bugg di jël seen fuel di dem si Lamin J Darboe, suñ fa jógee dem si Nene Cham, understand? Suñ fa jógee demaat si police command bi. So which means ne te lii it is becoming a norm now. Protesting, it has become a norm in this country. So which means ne ñii lu gaay nekkoon di def yëpp for the past 4 months, nga xam ne Hakim Touré rek lu mu spend si essence passé na 30 thou. So léegi ñu ne national coordinator bu resign muy Mohamed Ceesay, moom moo ne fu mu nekk he deem it fit ne ku nekk si executive bi, because of xam nga lu si gën a tricky mooy ne Gala ñi fa bokk bari nañ, lu tax ñu choose executive bi kase pour jox leen 2000 ku nekk? It is only the executive that are present in executive meetings. Yow tey dinañ la oo tey pour nga ñëw ne Gala kaay leen ngeen dem uti permit. Nataal yoo dee gis ñu dee taxaw si bunti police station bi yépp, suñ uti amee permit ba pare wala du ko ut, it's all about the executive. Press conference suñ ko dee am, executive bi ñoo fa dee war a nekk by force. So which means ne coono bi yëpp ñoom ñoo ko lifi. Ñu ne léegi 2000 dalasis nañ ko eteki, parce que ma dee xalaat 2000 bi sax dama dee reetaan. Ñu ne 2000 léegi nañ ko eteki jox ko executive member bu nekk loo xam ne mutut 20 thou, because movement bi demoon na ba am 400,000 dalasis plus. Suñ figures yi mu ngi si biti, because of we are accountable, because ñun mënuñoo oote accountability ba pare ñun suñ boppa kenn mënut ñu account. So ñu dem ba things si demee loolu ba pare, xam nga lan moo gën a garaaw? Bi nga dem di explain leen ay ne dama bañ a jël xaalis moo tax pour ñu wax ma, ba pare explain loon nit ñi ne ñaata façon yi xaalis la ak xaalis bi nu mu toll. Dafa mel ni tey ma dem nekkoon tey di play Europe, nekk professional footballer, di jox suma papa ñaawuru pour mu ma bilal kër ak di ma defaral ay bagages, te maa ngi nekk professional player. So léegi su things di dem, ñaawuru di stop time am, di use energy am every time di ma doxalal suma kër gi, di ma ko sampal ak suma yeneen lifi nii. Ñaawuru gis for example ne fu mu nekk dafa bëggoon a jënda seti toogu pour mu ñëw jënda ko pour teg ko, mu jënda seti toogu bi 15 or 20,000. Man léegi instead of léegi su fekkee ne man dama toog rek ku ma gis ne ko ne suma papa ñaawuru mu ngi jël suma xaalis bi su loo toll ne xam nga ñaawuru suma ñaata la jël sa xaalis, and I am a professional player, how much will people be thinking ne suma papa loolu la jël si suma xaalis? People will be thinking ne man ay millions la ma suma papa lekkal. Waaye su ma ko demee ba explainal ko nit ne leen ne suma papa suma 15,000 la jël, fekk maa ngi nekk professional footballer, ku ma ko explainal du ma déglu. Dañ maa wax ne yow su fekkee ne ñaawuru jëlut sa baax, yow sa ñaata energy am ak time am ak resources am lam spend si yow. And loolu da nga ñëw dafa nekkoon loo xam ne nii, gis nga man du ma dee génn pour clarify dara. Ñi ma xam xam nañ ne du ma jël, but daf dee egga foo xam ne nii, gis nga tuumal si mbiri xaalis dafa garaaw. Ba pare perception is very dangerous. Te nga xam Gambian people bi, how they can drag things. Even yow ñu bokkaa yow, they cannot sleep because of gor gor rek la mun a nekk. Naka nga nekkee si place ba pare ñu ne la ok, gars yi dañ doon séedoo xaalis, waxuloo ne 2000 dalasis lañ doon reimburse nit ñi. Fu mu nekk man ay Afrique rek lu ma fi ñëw passé na 2000 dalasis. So léegi loolu moom moo happen, muñ dem binda, because su fekkee ne da nga gis ne loolu génn rek, yow nga génn dem refute, it means ne lii loo yaagoon a plan la, because of you have not even been committed. Dañ dee organise protest, yow nga nekk ci sa ay mbiri boppa. So we saw ne ok, it's better pour ñun ñu relieve la of your duties, because of am na ñoo xam ne nii xëj na Bojang wala Ibrahima fu ñu oote gaay dañ dee teew. Ñu gis ne they are eloquent as well, ba pare gaay sawar nañ. So it's better pour yow ñu génnee la ba pare dugal Bojang wala ñu génnee la dugal Ibrahima. So ñun mënuñoo nekkee noonu rek nit ñi ñu ne oh ok, they are doing good wala they are doing good, ba pare few people nekk di ko carry while the other people are not committed. Gis nga am na yenn yoo xam ne nii, if you do not, soo bañee pour kenn mu criticize la, demal nga dem jaayi ice cream, nga xam ne moom amount ci sukur bu fa dee nekka boobu rek moo fa dee nekka. Waaye su fekkee ne da nga dem ba bugga nga ne da nga bugg a am yenn façon yi jéego yoo jël, doo mun a bañ nit koo xam ne daf laa criticize. Ak ñun foofu lañ taxaw. So moo tax it mun nañoo ñëw buñ génnee clear nañ iya bi. Buñ clear iya bi, Gambien yi bu ponda bi demee ba wàcca, ñëpp xam nañ fan la digga féetee. So léegi ñuy wax ni tamit dinañ tas wala duñ tas. On a personal note, Gala fayut kenn. Su fekkee ne Gala dafa dem tamit ba war a tas, and so be it, Because of fii ku nekk sa ndono ngay xool. Alhaji Mamadi Kurang oo na ma ba ma ñëw, mu ne ma ne I am a founding member of Gala. Tey su ma demoon tey ba dee, ma dugga suma biir bàmmeel Gala, suñu ooma ñu ne ma ne Gala tas na, mu ne ma ne damaa wuñaaru suma biir bàmmeel bi, because kenn buggut a dee ba pare nga bàyyi sa legacy mu tas. So it is what it is. Su fekkee ne Gambians, ñun dañ fi nekk pour Gambians, kenn nekkut fi di fi fight pour Cissé Kunda wala Mbay Kunda wala lii. Su fekkee ne tamit average Gambians yi ñoom ñoo bugg a pour Gala mu tas, wala masses yi ñoo bugg a Gala mu tas, so be it. Mun nañoo dem ñu continuer noonu, but ñun lu ñu war moom moo nekk ne ñu dem xeex pour nit ñi ñu am a system of equity and a justice pivotal society. Ñun ñu ngi si lu ñu si fekka tamit moom moo nekk loolu. I think that answers your question.
All right, dina ñëwaat ci yow ba bu jiw si Bojang.